Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Aoudu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Ayaaman maadudat, faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar, wa ala alladina yutiquunahu fidyatun taamu miskinin, faman tatawaa xayran fa huwa xayrun lah, wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamuun. Sadaqallahu alazim. Mbokki Parba, tey nag aaya bii la ñu bëgg a def albayaan. Suñu waxtaan wi di albayaan, tey aaya bii la ñu fas yéene waxtaane, mooy fi ñu borom bi di tënkalee koor, di ñu wan nañu koor day yàggul, ayyaama maadudaat la rek, ay bés la yu nu lim. Waaw, wan nañu itam ku ci tële may nañ la nga dagg sa koor bu dee da nga feebar, su bés yooyu weesoo nga feyaat ko. May nañu itam ku ci tukki dab te tukki ma nekk tukki bu dagan, borom bi nee na may nañ la nga leb bés yooyu le ba beneen bés boo fiixee nga continuer sa koor, daal di ko fayaat, donte fekk na koor gi jeex. Waaye itam waxaat nañ ci biir aaya bi nag ne ñi nga xam ne nag ñoom dañu tële, mënatuñu, dañu tële, xëy na seeni at la waaye mënatuñu, ñooñu may nañu leen ñu joxe ñam bañ a woor te joxe ay ndàmpaay, xëy na seenu màggetaay ak seen feebar boo xam ne feebaru robaale lay doon, abadan du denc ci ñoom, te loolu la docteur yaxal. Ñooñu nag may nañu leen, wax fa dëgg Yàlla, ñu jéem a joxe njot, te mooy joxe ñamu miskin te bàyyi koor gi. Waaye nag ànd ak loolu yëpp, bu ñu wooroon moo gën, waaye bu leen naree jural fitna dañuy bàyyi. Mbokk yi, aaye bii nu tànn dafa mel ni dañu gis ay mbokk ñëw jaaree ci di ci daganal ne boo neree ab footballeur wala nga nekk ci benn discipline bu sérieux boo xam ne àddina yëpp lay seetaan, man te yow yaakaar nga ne doo ko mën a boole koor, mën nga dagg koor gi, nga daal di dem def sa pom yi ngay def, joxe sa njot rek, après mu jeex. Te sax njot gi doo ko joxe faf, réew ma nga nekk wala club ba nga xam ne moo la jël, moom moo lay joxel njot googu. Mbokk yi, loolu amul, loolu ci xalaatu seytaane yi la bokk, ci liy yàq diine la bokk, te nañ ci bàyyiwaat xel. Ñu ñëw ci Yàlla waxul ci aaya bi leen, dafa ne ayyaama maadudaat, ay bés yu néew la. Moom koor bés la yu ñu mën a lim bokk, 29 gën jaa néew, su baree ba bare 30 fan, mooy 30, foofu la yem. Daan ne fa man kaane minkum maridan, ku feebar ci yéen, aw ala safarin, wala mu ne ci tukki, tukki bu dagan, fa iddatun min ayamin uxar, na leb, na jàpp idda ba yeneeni bés mu fay ko bu koor gi jeexee. Waaye wa ala alladina yutiqunahu fidya, war na ñi nga xam ne ay laa yutiqunahu, amuñu kàttanu woor, ni ki dañoo màgget, seen deret néew na léegi, amatuñu kàttanu woor, ñooñu dey war na ci ñoom fidyatun, ñu joxe njot. Mooy lan? Taamu miskin, ñamu miskin, mooy ñu xayma loo xam ne suur na benn miskin ci bés bi, ñu jox ko ko. Loolu moom ngay dëkkee ba koor gi jeex. Loolu mooy remplacer ki nga xam ne ay atam wala ak wérgu yaramam da ko mayatul muy woor. Ànd ak loolu yëpp, bu dee yëg nga ci sa bopp tuuti kàttan, fa man tatawaa xayran, ku ci coobarewu aw yiw nag, fa huwa xayrun lahu, loolu daal moo gën. Wa an tasuumu xayrun lakum, su ngeen wooree it moo gën, yéen tukkikat yi, yéen ñi nga xam ne mën ngeen a sooxaale dara di natt sa bopp, te yëg nga ne soo wooree gañe dara, surtout mën nga boole tukki ak woor. Nee na loolu wàññiwul dara, boo ko defoon kenn du la ci forcé, kenn du la sonnal ne la par force na nga ko dagg. Wa in kuntum taalamuun, su fekkee xamoon ngeen yiw wi ne ci koor, su fekkee xamoon ngeen li muy def ci yéen. Ma ñëwaat ci beneen audio pour leeral nag li tax ñu jóg. Mbokk yi, ngeen baal ñu, ñu ñëwaat. Sénégal dañu mën a seetaan, dañu mën a seetaan, waaye Ahmed Khalifa Niass lii mu wax dafa garaaw, dafa garaaw de. Entraîneur bi nee na moom joueur yi muy sélectionné ñuy dem mondial du ñu woor, kenn du dugg ci équipe bi di woor. Mu ne loolu mën na nekk, Yàlla moo leen ko may, na leen réew mi joxeel njot rek, nañ leen joxeel ñamu miskin. Moom xayma na ko à peu près ci ay 150 000 à peu près joueur bu nekk. Su ko defee nee na su boobaa mën nañoo bàyyi koor gi, ñoom dem football yi la ñuy football yi. Waaw, supporters yi nag ñoom ñuy yuuxu ba match bi jeex, xanaa dina am lu ñu leen defal. Mbir mi gën a yaatu, ñaata ñaata ci ay junniy nit kon ñoo war a joxe ndàmpaay pour bàyyi koor gi ngir am caaxaan, ngir football bii nga xam ne moom xam na ni dafa xaraam. Parce que condition yi ñu tënkee jullit yi pour ñu dagg seeni jaamu Yàlla, condition yooyu kenn amul droit def ko doomu aadama, surtout koo xam ne da nga ko fekk mu signé kóllëre ak boroomam ba noppi ne aslamtu nafsi, jébbal na boppam boroomam.
Nga ñëw ñu tegal la ay condition ne la tant que bàyyiwoo sa koor gii ngay jaamoo Yàlla, si julli yi ngay jaamu, soo ko bàyyiwul doo dugg fii, nga dem bàyyi sa koor gi dem dugg fa, mais yow murtad nga. Képp ku football tax a bàyyi koor, murtad nga. Discipline bu mu mën a doon nag, mu bañ a yem ci football, muy bëri, muy lu mu mën a doon, kum tax nga bàyyi julli mbaa mu tax nga bàyyi koor, murtad nga. Te ku la ci jàppale indil la aaya alquran bu lay wan ne yaa ngi ci yoon wa, kooko murtad na, parce que dafa daganal lu xaraam. Bokk na ci charte yi ñuy xamee nit lu koy génne ci lislaam mooy nga daganal lu xaraam. Nga fekk sàngara ne sàngara dara nekku ci, dagan na, yow dañ lay àtte comme ku génn ci lislaam. Nga fekk koor ni mu nekkee farata ci jullit yi, yow nga teggil ko ay jullit ne koor nekkatul farata ci ñoom parce que dañuy football, yow wax nga wax ju lay génn ci lislaam. Lu tax ñu seetaan loolu? Entraîneur bi mooy kan? Fédération bi ñooy ñan? Ndax ñoom ñoo bind nit ñi ba di leen imposer naan leen fii ku fiy dugg dootoo jaamu Yàlla, pour lan? Fan la ñu ko teg? Ñoom ñoo sàkk nit ñi wala lan? Fayda ji ñu am ba seen discipline bii ñu fonk ko ba tegal koy règlement ni ku fiy dugg doo jëfandikoo sa diine, mais Yàlla am na fayda jooju ba ne diineem ji kenn du ko fawe, diineem ji kenn du ko fawe. Lu tax nga bëgg a nekk ci diine ji ba pare di yett ay buntu caaxaan yoo ci dugal, te sa caaxaan mi mënoo faa yett buntu boo fa dugal sa diine? Mais dañu yab nit ñi tax muy génne ay fatwa yoo xam ne tegu ko fenn. Gis nga Sénégal, man doomu sëriñ laa, loolu dina yàq réew mi, parce que Xalifa fatwa bii mu def moo gën a garaaw coow yi ni fii coow ci politicien bii génn bërki démb doon fi wax affaire u Makka ak Bakka. Lii Xalifa wax moo ko gën a garaaw, parce que Xalifa dafa dajji aaya alquran. Ahmed Xalifa boo ngeen baal ñu, dafa dajji aaya alquran, daganal dagg koor ci koo xam ne lu xaraam lay def, ba pare mu indi texte alquran di ko laye boo xam ne du dëgg. Loolu ku ko def fenal nga Yàlla, fenal nga Yàlla te kenn waxu ci. Ana imam yi doon génn di coow? Ana sëriñ si? Xalifa li mu def nii dafa garaaw. Wala Ahmed Xalifa Ñas boog. Wa ala alladina yutiqunahu fidya, ay footballeur taxuñu koo jóg, te réew mi amul droit di joxe ay ndàmpaay, ay njot di ko joxel ay footballeur ci turu réew mi. Loolu kenn amu ci droit. Man de ku ko def ci sama tur baalu ma la àq. Ay caaxaankat, ay moykatu Yàlla, dagg seeni koor, bàyyi waxtu julli, di moy Yàlla, ñuy jël sunu dërëm di leen ko fayal pour seen ndàmpaayu koor. Loolu bu daganoon sax ñun ànduñu ci. Te li mu nekk doomu sëriñ moo tax mu wax ko, kenn traité wul information bi, ñëpp a ko sotti pour lan lool. Loolu ak naafeq la, baaxul. Yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne bokkoon na ci li alagoon xeet yu njëkk ya, su amee benn baadoolo bu def ci ñoom erreur, dañu koy topp bu mu sus, teg ay yoon yu sévère ci ñoom, génne loi yépp wàcce ko ci kawam. Nee na bu amee benn borom barke wala benn noble bu def njombe ci ñoom, nee na ñu mëf mëfal ko ndax daraja ba mu toll. Loolu yëfu naafeq la. Yonent bi nee na loolu dong moo alagoon xeet yu njëkk yi. Waaye football ci lislaam fu ñu lay bàyyiloo koor amu ci, te aaye bi waxul lenn lu jëm ci loolu. Wa ala alladina yutiqunahu fidyatun taamu miskin. Tële ñu tële koor moo leen tax a jóg. Wa ala alladina, war na ci ñi nga xam ne yutiqunahu, ay la yutiqunahu, amuñu kàttanu woor, fidyatun, ñu joxe njot, taamu miskin, lelal miskin. Mooy màgget yi nga xam ne mënatuñoo woor, mooy ñu yore feebar boo xam ne mënatuñoo woor. Ñooñu le diine wax ne mën nañoo joxe njot ci wàllu diine. Ma wax nag ñu tegal ko benn mbokk ustaasam naan ko wa an tasuumu xayrun lakum, mais bu ñu mënee woor moo gën. Déedéet, moo gën amu ci, dañoo warul a ñàkk a woor ba muy gën ak ñàkk gën. Wa an tasuumu xayrun lakum, contexte bi ko taxoon a jóg ak bii Ahmed Khalifa di wax du benn. Wa an tasuumu xayrun lakum moom mooy ñi nga xam ne dañuy tukki, sharia tukki bu dagan, ma leeralaat, tukki bu dagan, ñii tukki tukki bu dagan, sharia daf leen a may ñu dagg seen koor. Mais ànd ak lim leen may ñu dagg seen koor yëpp, da leen a wax ne nag wa an tasuumu xayrun lakum, su ngeen wooree moom moo gën, su ngeen wooree moom moo gën. Loolu lan la jotee football? Yàlla nee na yéen ñiy tukki, su ngeen demee di tukki ci tukki mi te tukki ba nekk tukki mu dagan, may naa leen ngeen dagg koor gi.
Waaye nag su ngeen wooree moom moo gën, nga naan non footballeur yi buñ mënee woor moo gën, loolu c'est faux. Te li muy def nii ci télévision yi di toog di dajji ay aaya alquran, loolu kufru la. Di dajji ay xadiis, di daganal meesu, di daganal greffage, di daganal ñàkk sangu set, di daganal ay mariage temporaire, Sénégal yépp di ko seetaan, loolu teguñu ko fenn. Xanaa li muy doomu sëriñ moo tax. Pour lan kumba am ndey kumba amul ndey yooyu ñépp waroon a génn fatwa ci xalifa lii muy def, di daganal mees, de mees dafa xaraam, daganal greffage. Dem na sax ba wax fi bureaucrate boo xam ne jigéen la, tiirewu def ay greffage am yu baax, defar boppam dem salon, Yàlla def ko mu pause une heure, Yàlla def borom këram soxla ko, ñoom ñaar ñu sëy, bi ñu paree heure gont war a jot, nee na te sangu set di xat ci moom, bu sangoo dafay tardé, diina baal na ko sangu bi, na dem jàpp rek, na dem jàpp rek, raxas sobe bi mu julli, loolu dara nekkatu ci, parce que kenn du ko sant muy yàq li mu teg ci boppam bi, parce que dafa cher. Frais lu mat 15 000 francs, après dem sangu mu yàqu, mu ne diina tegu la lool. Loolu fan la ko teg? Sénégal yépp toog di ko seetaan, pour lan loolu? Ahmed Khalifa mooy kan? Mais waxeewul xam-xam, bakkanam lay waxee. Nañ wax nit ñi ne Ahmed Khalifa Niass bakkanam lay waxee, waxul diine, tegu ko fenn. Day dajji xadis nu mu ko neexee, day dajji aaya alquran nu mu ko neexee. Fa man idturra gayra baaxin wala aadin, bokk na ci yi muy layee. Nee na ñi nga xam ne dañu loru, am na bunt buñ leen ubbil ci ngànt boo xam ne mën nañu jëfandikoo medd, loolu la bëgg a dugal ci joueur yi. Loolu amul, jotewuñ dara. Footballeur bu ci dagg sa koor parce que da nga dégg waxam ji, def nga lu xaraam. Loolu dañ ko war a xam. Te li muy def nii, keneen ku ko defoon te yoroo posture bii mu yore ak famille bii mu bokk ak sant wi mu yor, konoon sénégalais yi dal nañ ci sa kaw bu yàgg. Mais kii nuy seetaan muy dajj aaya Yàlla yi, te loolu ku ne xam ne ne kufru la, ba pare mu nekk royukaay, ñëpp di ko seetaan, dem ci ay télévision leader, télévision yoo xam ne àddina yëpp koy seetaan, ñu présenté la comme benn docteur ci l'islam, présenté la comme benn sëriñ, présenté la comme benn waliyu, nga nekk royukaay, toog di weddi li Yàlla wax. Sénégal yëpp na patt di la seetaan. Ahmed Khalifa Niass li muy def tegu ko fenn. Te li mu wax ne footballeur yi mën nañoo dagg seen koor joxe njot, loolu du dëgg, amul ci l'islam. Wa ala alladina yutiqunahu fidyatun taamu miskinin. Ay footballeur, ay fokat, ay caaxaankat taxu leen a jóg. Kuy fo nag demal nga fowi, bu leen neexee nañu fowi, bu leen kenn tax a dagg seen fo, ñoo xam. Mais nag aaya bi waxul loolu, te sénégalais yi waroon nañoo dal ci kawam ne ko yaa ngi weddi aaya Yàlla yi, comme niñ ko defee politiciens yi bii génn bërki démb wax ci yonent bi lu kenn musta dégg, wax ci alquran, di indi ay njaxas, ay makkaaki bàkka yu kenn xamul, te ku ne xam ne ne loolu muy wax moom it dara amu ci. Loolu waxoon nañ ci ba noppi, duñ ci jaaraat. Que bu amee beneen nit boo xam ne doo sëriñ wala doo doomu sëriñ, boo xamee wuñ la alal, xamee wuñ la askan bu ñëpp rus, boo bokkul ci famille bu nu xam, doo doomu sëriñ, doo sëtu sëriñ, siiwuloo, amuloo alal, soo defee erreur ñëpp jóg dal ci sa kaw. Soo bokkee ci famille bu nu xam, mbaa ngay borom alal, mbaa ngay ku nu rus, lu la neex nga wax ko ci diini ji te dara du la ci fekk. Loolu du dëgg, du dëgg. Te Ahmed Khalifa loolu lay def, li muy def nii du dëgg, te dañ ko war a wax ne ko li ngay def du dëgg. Aaya yi muy dajji ci alquran ak yii xaraam ba pare mu ñëw di ko daganalaat, di def ay mariage temporaire, di daganal ay messe ki greffage, di wejje ay xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ay njot ci diine, te loolu muy wax amul. Dañ ko war a wax ne ko lii ngay wax amul. Doomu koo mën a doon, sëtu koo mën a doon, ak famille boo mën a bokk, soo wàccee yoon dañ la war a wax ne la wàcc nga yoon. Qulil xaq walaw ala nafsika, qulil xaq walaw kaana murran. Yàlla moo nu sant sunu ànd bii na nekk àndub Yàlla. Ku wàcc yoon ñu ne la wàcc nga yoon. Kunu qawaamiina bil qist shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum aw ilwalidayni wal aqrabin in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima. Lan la ñuy ragal ci moom? Kattanam. Yàlla mooy borom kattan. Lan la ñuy ragal ci moom? Alalam. Loolu yëfu ñàkk fayda la. Ku gëm Yàlla doo jàkkaarloog nit di xool moom fan la bokk ak ndax yor na alal ak ndax am na ginnaaw ak ndax am na mbooloo. Bés dina ñëw nga wéet ak Yàlla, nga xam ne innal quwwata lillahi jamian. Puissance Yàlla rek moo ko yore, alal Yàlla rek moo ko yore, waaye dëggug Yàlla gi Yàllaa ko moom. Ahmed Khalifa li muy def du dëgg.
Warul weddi ay alquran di daganal loo joueurs yi ñu dagg seen koor yi pour mën a dem foo yi ak beneen xeetu po bu mu mën a doon nag. Ngeen jégal ñu àq ci waxtaan wu gudd wi, dafa tolloog ne mënuñu woon a ñàkk tënk ci aaya bi tuuti tey. Ngeen baal ñu àq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.